أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Xale yi ñoo yaruwul nag.
Waaw, waaw, dëgg dëgg rek, bu dee dëgg rek.
Mënuñoo ñëw ci bisu jàmbur. Di nekk ak mbër mi 24 heures sur 24. Waaw. Ne fii ci nga ñëw bëgg a wanewu. Bis bi ku ci amul cër waroo seet.
Prince a ngi doon ndeysaan.
Njool maa ngi nii daw na ñëw na ci.
Ndeysaan njool maa ngi doon.
As gars yi loolu ngeen dal li ngeen def baaxul. Gars yi, bàyyi leen presse, bàyyi leen presse. As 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 gars yi, li ngeen di def baaxul. Bàyyi leen presse ak ñi mu àndal. Bàyyi leen presse soxo ci digg géew bi. Bàyyi leen presse ayca.
Nañ bàyyi mbër bi.
Nee naa leen xalif. Dañoo mën dañoo.
Gars yi, bàyyi leen presse ak ñi mu àndal. Bàyyi leen bu ñu organisé bis ngeen fexe ba mu yàqu. Génn leen géew bi.
Boo ko xoolee sa xel day dem ci Mouhamed Ndao Tyson.
Xoolal mbaxana mi.
Da ngay nekk mbër ay at Nga war a sa bopp.
Bi boo ko dugalee di nga si dal.
Loolu du yoon.
Boo ko dugalee di nga si dal.
Ah.
Ah, maa bañ a dugal, damay bañ, damaa weex tungu, damay bañ coow fekk ma ci, maa bàyyi rek. Waaw.
Prince la Bing Bang. Waaw, doy waar la. Il faut ñu yaru. Da war di yaru.
Ah, dindi naa ko de, yéen ma dindi ko, dindi naa ko. Ah, mais miniature moom xanaa garaaw.
Miniature waaw, mais boo ko tegee photo vidéo.
Ah moom.
Preuve ci lamb Bathie Seras mooy dugg si noonu. Waaye mbokk, Gaston Production moo ñu woo ci bés bu mag, muy bésu le 4 mai incha Allah ca arène nationale, ci diggante Modou Anta ak Prince. Mbokk yi, bés boobu nag nekk combat boo xamante ni combat déclenchement la ci Prince, ndax Prince day sëgg jàpp siggi jël dem, loolu lépp le 4 lay leer. Abdou Aziz Ndiaye, jërëjëf. Waaye mbokk yi, sono bi ngeen gis Tidiane iPhone, ñu ngi ko ciy sant bu baax di ko gërëm. Prince, ma bàyyi la.
Waaw, Balla, ginnaaw ba sant Yàlla.
As li nga defoon yëpp yaa ngi koy bëgg a yàq. As billaay, li ngeen defoon yëpp yéen a ngi koy bëgg a yàq.
Ñëpp. Waaw, ginnaaw ba sant Yàlla. Day nuyu mbooloo mu ñu teew yëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di ñu nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, rawatina di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu waa Pikine, rawatina waa Gannaaw Raay bi nga xam ne fi laa yeewoo. Di leen nuyu bu baax, di leen wax amu seen fay.
Mais Prince, xam nga ci bis ndax xam nga la mën a yeggale.
Waaw, bis bi moom bis la, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy wàcc. Ànd nañ seen suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy am jàmm, ànd seen ñëpp, rawatina waa Pikine. Waaw, di ñaan Yàlla yóbbu ñu sa jàmm rek, Yàlla defal ñu ndam lu sedd guy.
Tey mu bi ma gis ca lan adversaire.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, ñun ay xale ndaw lañu, nekk ay sportif. Tey jii dañuy sant tamit ku si mel ni suñu coach Jo, bay na si waaram bu baax, rawatina sama coach Codé, sama coach Codé bu may jàppale bu baax a baax, ak entraîneur yu may dooleel yëpp tamit. Maa leen nuyu bu baax, di leen sant.
Sa adversaire nee na da nga ne sëgg jàpp sigg mu jeex, mu ne la sëgg jàpp sigg sa projet daa wadd, loolu loo koy tontu?
Waaw, comme noonu rek lu ma waxoon, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam rek. Lu ma waxoon du ma si dellu ginnaaw, sëgg jàpp si mu jeex. Ñu ñaan Yàlla may ma ndam mu sedd guy nag.
Sa adversaire, ku ko xam-xam ni bagarreur la, dafay xeex. Est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi ci Modou Anta? Est-ce que yaa ngi sóoraale bëri bi ci Modou Anta? Yéen ñaar, c'est vrai que ne am ngeen benn différence de taille, mooy yow njool nga, moom mbaam la.
Waaw, comme lu ma waxoon rek, loolu du ma si dellu ginnaaw. Tey jii bëree la, suñu xel lu ñu digal rek loolu la ñuy bëree. Bëree dóor la, bu ñu waree xeex dañuy xeex, bu Mais arbitre bi wàccee loxoom, xam ne dama koy.
Kon su ma la déggee foofu bu baax, bu arbitre bi wàccee loxoom, fu Modou Anta nekk da nga koy jëli ji.
Arbitre bi wàccee loxoom, lu ma moom dama koy jëli. Maa ko fa am, dañ maa yónni yaa xam duma xale bu ndaw laa. Modou Anta bu arbitre bi wàccee loxoom, ma duma ko ba mu sonn. Bu bëggee bëre, ma bëre ko, bëre loo ko ba mu sonn, daan ko.
Dañu gis Modou Anta ci combat bi, mu mel ni combat bi dafa am lu mu ko jaral. Ci préparation bi dañu gis beneen Modou Anta, dañu gis beneen Modou Anta ci dayo bi, ci doole ji, mu yokk masse bi, ah, yokk état de physique bi.
Waaw, préparation bi lu mu ko jaral rek jaral na ma lu ko ëpp. Ndax lamb ji bu ma amoon milliard sax, bu ma ko si mënee def pour am ndam, dama ko ciy def. Ndax dafa am ay nit yuy topp sama ginnaaw, ñu nekk ay jàmbaar, nekk ay bañkat, soutenir ma tamit fu ne. Waaw, yàlla ma yàlla jàppale ba lépp lu ñu séntu si man rek, suñu borom mottali ko. Yàlla rasul di woo ñëpp ci lamb ji, di woo tamit sama mbokku njaago bu baax a baax. Waaw, maa ngi sant 100% Pikine bi bu baax a baax. Gis naa mbëri Pikine yëpp nu ma taxawoo. Wax dëgg yàlla, ñëpp ñëw nañ dooleel ma ci entraînement yi, ñëw sama open press dooleel ma. Di sant tamit borom saret yi, di sant tamit mbëri nekk ci kaso bi.
Mais Prince,
Avant tour du monde.
mais Prince, 100% bu bees juddu tombé ci sa ay, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, duñ def lu dul fépp waay mu di nekk rek, maa lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm, di woo tamit géwël yi bu baax a baax, di nuyu tamit journaliste yëpp. Waaw, journaliste yi si lamb yëpp maa leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ku si mel ni ñoom Modou Anta ay lamb la ko yooyu, ñoom Boucar ku limee juum. Mais maa ngi nuyu ñoom Baye Bala bu baax a baax. Yaa ngi dégg, di nuyu tamit sama gars yi nga xam ne dañ may dugal, di ma bëccëgal.
Mais Prince, li ñu la bëgg a laaj mooy ngay open press, benn figure emblématique de la lutte de Pikine génn, muy Bathie Seras. Gars yi ko gis lool lool lool, mu ngi nii taxaw sa ginnaaw, loolu lan la lay def?
Waaw, Bathie Seras loolu moom moo ko def si ñun, parce que ñun dañoo tarbiyu sport. Waaw, ñun suñu jàng tamit bëre moo ko yàq quoi. Ñuy dem temps ba di seetaan ay Bathie Seras, yenn saa yi ñu jéggi raay dem écurie Bul Faale. Ñun lépp si ñoom lañ ko gisee. Comme lu ma waxoon démb rek, ba may débuté si làmb, laaj nañ ma kuy sa mbër, ma ne leen Bathie Seras. Ndax Bathie Seras moo nekk sama mbër, moo ma inspiré ba mu nekk mbër. Mu nekk doomu ginnaaw raay, ñun ñi ay doomu ginnaaw raay. Waaw, di nuyu tamit Moussa Ndaw bu baax a baax. Waaw.
Maanaam fenn laa lay ñëwee ak yow tey. Yaakaar naa Abdoulaye Ndiaye da ko waxoon ci seen dernier face to face mu ne.
Xoolee dafa métti torop, ñu koy jàpp ay yoon yoon. Wax dëgg yàlla, sama gars yi gàcce ngaalaama,